Ëpp doole te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad, bu arbitre bi ne prip, ma xaru sa kaw.
Soo xaroo ci man, boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Mënoo maa duma ndax ñeme woo. Bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la.
Dégg nga li mu la wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Ama Ama benn problème nga am, ama daa am problème boo xam te ne moom.
góor bu loxo yi jugee. Waaw, Bis baa bu arbitre bi ne prip, maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
ragal buy fippu nga. Doo ma njëkk a song, doo ma njëkk a dóor.
Ok, ba bis ba.
Te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëree loo noonu.
Li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mës ta def.
Le 6 incha Allah naa la teg loo xam nit mosula ko teg si.
Waaw, di wax gars yi rek, combat bi seen affiche lay am.
Di woo waa diaspora bi ñëpp, amateur yi seetaan lamb yëpp, ñu wax Mag Junior ñoo war a bëre le 6 juillet incha Allah.
Ngeen teel a jënd seen code waajal, ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex.
Kala aba. Daa war a jóg vert jaune bi, vert jaune. Iliman. Bilaay li nga wax dëgg la. Ñoom Ba Malick Ka. Non, garaaw la. Tego tego rek, garaaw tego. Ah boy, wax leen séeréer bi bu xaju fi boy. Ay garaaw, jaru ko, jaru ko. Jaru ko, non non, garaawul. Jaru ko woon sax, wax naa leen ko. Pare na li dañuy wax rek mu jeex, jaru ko taxoon. Xoolal bu ñu indiwaatee li day indiwaat beneen jaxasoo rek, garaawul. Nañ taxaw noonu. Instant mu ngi naaj. Wala ñaar rek, ñaar ngay teg rek, ñaar rek. Waaw, ñaar.
Laale bi ñu laale nii rek ndaxte naa la barki yeneen bi maa la ëpp doole.
Mais man mënu ma ëpp doole te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad, bu arbitre bi ne prip, ma xaru sa kaw.
Soo xaroo ci man, boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Mënoo maa duma ndax ñeme woo. Bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la.
Dégg nga li mu la wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Ama Ama benn problème nga am, ama daa am problème boo xam te ne moom.
góor bu loxo yi jugee. Waaw, Bis baa bu arbitre bi ne prip, maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
ragal buy fippu nga. Doo ma njëkk a song, doo ma njëkk a dóor.
Ok, ba bis ba.
Te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëree loo noonu.
Li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mës ta def.
Le 6 incha Allah naa la teg loo xam nit mosula ko teg si.
Waaw, di wax gars yi rek, combat bi seen affiche lay am.
Di woo waa diaspora bi ñëpp, amateur yi seetaan lamb yëpp, ñu wax Mag Junior ñoo war a bëre le 6 juillet incha Allah.
Ngeen teel a jënd seen code waajal, ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex. Laale bi ñu laale nii rek ndaxte naa la barki yeneen bi maa la ëpp doole.
Mais man mënu ma ëpp doole te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad, bu arbitre bi ne prip, ma xaru sa kaw.
Soo xaroo ci man, boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Mënoo maa duma ndax ñeme woo. Bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la.
Dégg nga li mu la wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Ama Ama benn problème nga am, ama daa am problème boo xam te ne moom.
góor bu loxo yi jugee. Waaw, Bis baa bu arbitre bi ne prip, maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
ragal buy fippu nga. Doo ma njëkk a song, doo ma njëkk a dóor.
Ok, ba bis ba.
Te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëree loo noonu.
Li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mës ta def.
Le 6 incha Allah naa la teg loo xam nit mosula ko teg si.
Waaw, di wax gars yi rek, combat bi seen affiche lay am.
Di woo waa diaspora bi ñëpp, amateur yi seetaan lamb yëpp, ñu wax Mag Junior ñoo war a bëre le 6 juillet incha Allah.
Ngeen teel a jënd seen code waajal, ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex. Laale bi ñu laale nii rek ndaxte naa la barki yeneen bi maa la ëpp doole.
Mais man mënu ma ëpp doole te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad, bu arbitre bi ne prip, ma xaru.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër.
Moom mi war a jàmmaarloo dimanche ak Gora Sock. Général, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Pour mu dégg, pour ñu dégg li muy wax la, da ngeen mën a déglu, ñu mën a xam li muy wax mu leer nañ ñu tas mu jeex. Bisimilah.
Général, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, ñaari waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn barak, Buun, Kër Massar, Allo Ba Ñaax, Montagne, Mbëbës, di nuyu waa ñàgg ñaaxarab, Tivaouane Pël, Daaru Cubu, di nuyu mafia général bi, di nuyu 100% Yëmbal bi yëpp, di nuyu képp kuy bëgg général, di nuyu suma ma nawle mbër yi fi nekk, ndax nee naa leen ñun ñoo bokk luñ mënta séddoo. Tey ñun ñu fi daje fii yëpp, ñun mbër yi fi nekk yëpp, ñun ñooy bokk entraînement, ñooy bokk nekkandoo, ñooy bokk di jàppalante. Ku ne xam na ne Yàlla dañoo suturaal, am suñuy nawle yu doon bëree, Yàlla dogal ñu am ndam. Kon ndam yi ñu am, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen jig. Ku ci mel ni Kirikou dafa am ndam, ñu ngi koy ñaanal ndam li mu am Yàlla na ko jig. Alioune Seye Junior dafa am ndam, ñu ngi koy ñaanal ndam li Yàlla na ko jig. Baba Jaxal dafa am ndam, di ko ñaanal ndam yi mu am Yàlla na ko jig. Mu des nag ñun combat yi nekk suñu kanam moo ñu ñor. Tey man maa war a bëre le 6, waaye du man kese maay préparé. Su ma bëree le 6, Diop 2 day bëre le 13. Bu Diop 2 bëree le 13, Bouba day bëre le 19. Bu boobaa bëree le 19, armée day bëre le 27. Bu armée bëree le 27 ba pare, Bulldozer day bëre le 3 août. Kon tey ñun ñooñu di ànd, ñun ñooñu ñëpp ndama ñu ñor, te ñu ngi koy sàkku di ko tàllal suñu loxo suñu borom di ko diis, ndax ku ne xam na ni ndam ku ko bëgg da nga koy sabablu, te yaakaar naa lépp lu nit di sabablu pour am ndam ñu ngi ci. Li fi des rek mooy ñu jël lépp delloo ko suñu borom, di ñaan Yàlla nañu Yàlla kàttanal, suturaal ñu, defal ñu ndam ci kàttanu suñu borom.
Yaakaar naa ni làmb ji des ay fan la. Moral bi fan la toll, général?
Waaw, pour le moment nii boo ma xoolee xam ne moral bi mu ngi baax, macha Allah. Entraîné nañ, préparé nañ, ànd nañ ak suñuy xarit, ànd ak suñuy nawle, ànd ak suñuy mbokk, ànd ak suñuy morom sportif. Lépp lu waroon ci làmb ji def nañ ko, macha Allah, ñu ngi baax pour le moment.
Mais dañoo gis général depuis face à face mu ànd ak benn confiance, di dégager benn excès de confiance. Général, loolu est-ce que du la lor jour ba?
Waaw, luy lore mu ngi ci loxoy suñu borom. Lépp luy lore di jóge suñu borom, Yàlla bu mu ñu dal bu bis baa. Li am solo mooy kuy dem xare da ngaa war a ànd ak confiance, gëm li nga gëm. Te bu fekkee liggéey rek mooy maye, gëm nañu li ñu liggéey, bu sooba Yàlla bu bis baa bu ñu demee dañuy am.
Mais dañoo gis depuis face à face sa adversaire nawloo woo ko, da nga koy jéem a minimiser, di ko napp. Général, daa am lu ñu ko dee ci Gora Sock wala daa xam Gora Sock?
Non, minimiser wu ma ko, napp ma ko, dañoo xamante. Góoro li ma ko waxoon démb ak bërki démb mooy li am. Dama koo gën a doon jàmbaar, dama koo gën a doon ñeme. Te li tax ma naan dama koo gën a doon jàmbaar ko mu neex ma rek ma koy wax, damaa xam ne du jàmbaar. Ndax boo dee mbër di ne champion nga nekk ak say nawle, yow pour nga yëngal sax say raqay topp sa ginnaaw naan la sotti leen ko, sotti leen ko, sotti leen ko tàngoor pour mu mën a yëngal, nañ ko rof tàngoor. Yow foo nga gis ay mbër pour mën a yëngal, du man ak moom làmba ñu boole, mais moom xam na ni sax alir bi may daw moom attanu ko.
Mais général, Gora Sock mais Franc nekk ci ginnaawam, Modou Lo nekk ci ginnaawam ak ñeneen ak ñeneen. Tey boo ñëwee ni du yàgg moom, daa am lu ñu la dee ci moom wala da nga ko mën wala?
Waaw, non, déggoo li ma la wax, làmba ñu boole, mais làmb bi ñu boole moom bu tëddee guddi ba nelaw xam na ne du moom ak général, làmba leen boole rek. Mais moom bu ñu tëjoon ci biir néeg 10 combats xam na ni maa ko mën. Làmb nag lañ jëm. Kantaa ñi nekk ci ginnaawam moom ñoom lay xaar pour mën a yëngu. Na ñëpp ñëw, ñi nekk ci ginnaawam na ñëpp ñëw ci bus ba, incha Allah.
Mais ñu nekk ci ginnaaw gis nañ ko, parce que démb rek gis nañ vidéo yi génn.
Waaw.
Franc bi nga woowoon ci face à face bi ñëw na contact ak moom, loolu ba nga ko gisee lan la la def?
Non, contact guñu. Franc dafa ñëw pour rectifier li ma ko doon wax. Moom xam na ni bu fekkee dama koo wax mu jaral ko mu dagg bi ñëw, moom yàq na li taxoon muy def loolu, ndax may ko contact une semaine combat, contact mënu faa am. Mais faw mu ñëw pour relever, pour jéem a jaxase nit ñi, comme le fait que li ma wax. Mais loolu waxuma ko pour jaxase, mais dama ko wax entre nit ak moroomam. Man tey gis nga ñi nekk sama ginnaaw nii, ñii ñoo ma doon may contact. Sama xarit yi dañ may may xaalis, dañ may jàppale, dañ may dooleel. Mais su ma bëggee contact, samay moroomu mbër laa koy ñëw diñ ko defal. Te noonu ma koy defee ak ñoom. Gis nga Baba Jaxal dafa bëree daan, même pas 2 jours mu ñëwaat entraînement. Kon mbër loolu la mën a jëriñ moroomu mbërëm. Man foofu laay waxee ak moom, di ko xamal ni moom dafa war a gëm boppam, ndax ñooñu mu bàyyee boppam moom ëpp luñ ko dara. Bu gëmee boppam rek mën naa yegg fu ne, mais gëmul boppam.
Loolu dañoo gis général depuis lamb ji taxaw ba léegi ay ñooñoom lay àndal, ñoom armée, ñu gis fi sànq Boy Diop, gis fi Kiru. Ñooñu ànd boobu noonu, ànd boobu lan moo tax mu am tey?
Waaw, li tax mu am mooy Yàlla dañoo boole ñu dëkk. Tey ñiy bëri, ñiy bëggee Kirikou ñooy bëggee armée, ñiy bëggee armée ñooy bëggee général, ñiy bëggee armée ñooy bëggee Baba Jaxal, ñiy bëggee Diop 2 ñooy bëggee général, ñiy bëggee Bulldozer ñooy bëggee général. Tey man su ma amee combat, waa kër ñoom Boy Diop dañuy ñëw. Man su ma amee combat sama kër ba xale yi ndaw yi, Boy Diop bu amee combat xale yi ndaw yeeg ñëppay dem. Armée bu amee combat noonu, Baba Jaxal noonu, Bulldozer noonu, Papa Dia, Alioune Seye, Kirikou noonu. Yaa ngi dégg? Kon ñun danoo bokk luñ mën a séddoo.
Moo tax képp ku fi am bis du yow kese yaa koy bëre, mais boo gëstoo da ngay gis sa nawle mbër yëpp ñu nekk sa ginnaaw di ko dooleel. Te noonu ñuy àndee, ñu ngi ñaan yàlla nañ suñu borom doolee suturaal. Amuñu ay millions, mais yàlla may nañu ay xol yu yaatu bañ mën a boole. Kon ànd boobu ñuy ànd, yàlla nañ suñu borom doolee teg loxo. Yeah.
Mais dayoo bis bi, général, dayoo bis bi lan la laaj?
Waaw, dayo bis bi mooy li nga gis nii rek. Tey boo gisee ni ko samay frères yi waajee, waxuma sax man, mais boo gisee suma nawle mbër yi rek, lépp lu ma doon def benn jaral na ma ma koy def fukk. Ndax li olof naan nawle dafa fort, lii wane na ko. Tey ma am bés, gis gestu, gis samay nit, damay gëm ni tey jii lépp lu ma doon def benn dama koy def fukk. Te bu fekkee benn ndamay dugg ci biir géew ba, xam naa ne buñ ci déggee man ak Gora Sock bii dem, man maa koy yóbbu ci kàttanu suñu borom. Yeah.
Général, mbooloo fan lañ toll mobilisation?
Waaw, maas.
Actuellement gis nga ñëpp a ngi génn. Te Parcelles ku leen wax xam na ne bu ñuy génn ñëppay génnandoo.
Non.
Général, fan la toll ci mobilisation?
Waaw, mobilisation moom buñ koy wax fii, macha Allah, ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. Lamb ji ba mu daj, ndaw li fi ëpp supporter yëmbal lay yeewoo, muy Diop 2. Armée kese moo fi mës a dem di bëre ji, gars yi di woote police naan convoi bi war a dem, ñii ñan la. Baba Jaxal bu jugee sam-sam kenn du fa xaj. Kiriku ba muy bëre keroog, mbëri mag yi dañoo bootu woon ci ginnaaw, moo leen yóbbaale. Barki Seydina Mohamed. Bulldozer buy génn fii day def embouteillage. Aline Sey noonu. Kon ñun amuñu problème boobu. Li am solo mooy nañu gars yi ñëw jàppale rek. Bu ñu jàppalee mën nañ fee indi lu ne, ndax lépp yi mbër mu ngi fi te duñu ay ragal. Yeah.
Loolu beneen na amoo leen beneen. Waaw, kon ñu bàyyi la nga tàggoo rek. Kon ñu bàyyi la nga tàggoo rek.
Waaw, balaa may tàggoo, yeggaguma ci tàggoo, ndax balaa may tàggoo tey da ngaa ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral daf may wax, xaaral taxawal, xaaral ma ñëw. Da ngaa ñëw tey ni nga gisee mbooloo mi ñëw fii, dafa am suñuy raq yoo xam ne ku mës a xewle bàyyi nañ seen lépp ñëw. Man su ma waree bëre, Ada Fass Junior day ànd ak convoi bi, te toog na benn interview am wax ko. Lambam ji mu njëkk, maanaam dugg koso bi mu njëkk a def ci sama lambam la ko dalee, muy sama combat maag Fils de Balla. Kon tey su may bëree ma gestu gisuma ko, loolu du ñu neex. Kon li am solo mooy tey ñun ñoo war a bëre, mais Ada Fass Junior ak Bébé Talfa suñu xel yëpp mu ngi si seen ginnaaw, suñu xel yëpp, suñu xol yëpp mu ngi ci ñoom. Kon li am solo mooy encore une fois ñu ngi leen di lancer waat message autorité yëmbal yi, autorité Malika yi, autorité benn baraag yi, autorité département Kër Massar yi, ñu ngi leen di wax ñu dooleel ñu suñu ñaari raq yooyu muy Bébé Talfa ak Ada Fass Junior. Aussi tamit di nuyu waa jeel bi yëpp, di nuyu waa 100 mètres bi yëpp, di nuyu waa Chambre 9, waa Chambre 1, waa 4, waa 14, ñi fa nekk ñëpp maa ngi leen di bëggee. Njool chef de chambre moom it bu ma déggee xam ne li ma koy wax, saa yu ma amee lamb dañ leen di defaral ay tiset yu bëri di leen ko dugalal. Kon li am solo mooy boo yooyu nga xam ne ñu nag ñoom a bokkoon liggéey bi, tey gisuñu leen, manqué nañ ñu. Kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla defalaat jàmm bañ dellusiwaat ci ñun. Aussi na gars yi bàyyiwaat xel ni ñuy arrêté booy yi, ndax booy yi dañoo bokk ci ñun. Di leen ñaanal jàmm rek bañ dellusiwaat ci ñun quoi. Yeah.
Am na solo, mais comme li ma doon wax sànq rek, ba léegi gis nga Touba ñëw na.
Waaw.
Ñu ngi gis presque mun naa ne Malika benn bras beeg yëmbal bi ñëpp ñëw nañ. Mais charge boobu est-ce que du diis général?
Non, mënul diis, ndax ñun pression bi nekk si nit ci biir bëre ñun daluñu.
Daa booy xeex.
Ndax ñun buñ nekkee làmb ni ñuy, buñ nekkee contact ni ñuy foowee, buñ demee làmb noonu la ñuy bëree. Xam nga kan la làmb di def pression? Koo xam ne boo duggee biir géew da ngay tiit, wala da ngay am pression, wala da ngay fàttali nekk suñ ginnaaw. Ñun amuñu problème boobu noonu. Làmb la ñuy def te duñ bàyyi ba am combat di entraîner. Te sama adversaire moom dafa bàyyi ba am combat, ay mafia nekk si ginnaawam di ko tuus, di ko sotti tàngoor pour mu mën a tàng. Ñun fuñ toll dañuy tàng, te bu bis baa dina xam ni ku ñuy forcer pour nga tàng ak ki tàng nekk si yow du benn.
Gora Sock a ngi ne ci caméra yi, loo ko yóbbal?
Gora Sock, li ma lay yóbbante mooy avant tout jàmm laa lay ñaanal, di la ko yéene ba bis ba. Bu bis baa làmb ji amoo ci sens. Bu dee song maa la koy njëkk a def, bu dee dóor maa la koy njëkk a def, bu dee bëre maa la koy njëkk a def. Yii doo ci def dara. Te maa ngi ñaanaat yàlla suñu borom mi suturaal, yàlla nañu suturaal bu bis baa, yàlla defal ñu ndam. Maag samay morom yi fi am combat yëpp, yàlla suturaal leen, defal leen ndam, incha allah.